Salaamaaleykum mbooloo, maa leen nuyu bu baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Mbaa yéen a ngi am jàmm. Di siyaare Serigne Mor Sall bu baax, ndax moom dafa nekk nit ku baax, nit koo xam ne dafa dal. Ñoo ngi koy sant ba amuñu fayam, ndax ñun wax dëgg Yàlla fi mu ñu teg ñun àgguñu foofu. Ñoo ngi koy sant bu baax, di ko jox ay wàcc. Bis bi nag moom lu ci waaye fas rek da nga ko am, ndax bis Seex Xaadim la. Waaw, ndax Mor moom wax dëgg Yàlla dafa nit nekk nit koo xam ne ba ndalee ànd ba léegi mosuñoo gis ci moom lu ñaaw. Kon bis bi jomb ko, ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax tawfeex Serigne Touba. Di leen siyaare bu baax a baax, di leen ndokkeel, di leen taatagal kullu ku fi daje rek ñoo leen siyaare. Wax dëgg Yàlla njàng mi neex na te kawe na njort bu baax a baax. Ñoo leen sant bu baax a baax a baax.
Ginnaaw bu ñu santee Yàlla di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Serigne Fall. Ñoo ngi sant bu baax a baax, di jiital ci cant gi sunu jëwriñ, waaye di sunu royukaay, di sunu sëriñ it, di Serigne Mor Sall, kennal Serigne Touba Xaadim Rasul, ci bisu xasida bi mu taxawal Touba Bëdd. Te histoire bind ko, ndax mooy ki nga xamante ni moo jëkk taxawal bisu xasida ci dëkk bi. Ñu ngi koy ñaanal nag tawfeex ak ngërëmal sëriñ bi. Bis bi na dem nekk yaatu, dem ma nekk bis boo xamante ni waa Hizbut Tarqiyyah dinañ fi mën di teew, dem ba ñenn ci ay magi murid di si teew, ba ci sëñ Amsatu sax di si teew. Ñu ngi koy ñaanal ci barkeb Seexul Xadim. Bëgg nañ lool lool lool, kontaan nañ lool, kontaan nañ lool. Ñu ngi koy ñaanal tawfeex ak ngërëmal sëriñ bi, di ko ñaanal fanu gudd ak wér ci barkeb xasida yi. Sëñ àllaat yow ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di rafetlu sa taxawaay, macha Allah, jërëjëf.
Sëñ Alla, ñu ngi lay ziar bu wér, di ziar mboolem koo xamante ni, di ziar mboolem koo xamante ni yaa ngi ci bisu xasida bi nga xamante ne moom fii ci Touba Badi Dieng. Di ma ne ñoo ngi ziare képp koo xamante ni yaa ngi ci bisu xasida bi nga xamante ni moom la sëñ Mor Sall organisé fii ci Touba Badi Dieng. Muy bis boo xamante ni dañ koo def ngir xasida yi, muy bis boo xam ne dañ koo def ngir xasida yi ak liggéeyal ko Serigne Touba. Serigne Mor Sall mi nga xamante ni moo ko organisé nag, li ko ñor mooy liggéeyal Serigne Touba, li ko ñor mooy liggéeyal Serigne Touba. Te képp koo xamante ni yaa ngi bëgg rek xam nga ni moom liggéeyal Serigne Touba moo ko ñor. Ndax ba nga xamante ni ñoo ngi door fii ci Badi Dieng, liggéeyal Serigne Touba metti woon na lool, waaye jamono ji nooy na népp. Kon yàlla na Serigne Touba boole ñu dimbali te defal ñu ngërëmal Serigne Touba, te xam ni moom fii moom liggéeyal Serigne bi rek moo fi des, liggéeyal Serigne bi rek moo fi des. Moo tax sëñ Mor Sall def lu mel ni woote ko ngir bëgg ñoo dimbali, bëgg dimbali boppam, ndax liggéeyal Serigne Touba rek moo am solo. Kon yàlla na Yàlla dimbali ñu te bis bi mu sax ba bokk ci bis yi nga xamante ni adduna bi yëpp dañ koy xam di ci ñëw barke Seexul Xadim, ndax moom am na yéene ji. Te Cheikh Mouhamadul Mountakha day wax ni sëñ moom foo ko toll mu toll la fa. Kon yàlla na sëñ bi dooleen ñu, defal ñu ngërëmal sëñ Touba, barke Maam Cheikh Issa. Ñoo ngi siyaar ñëpp, alhamdulilah, jërëjëf.
Rajim bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant Serigne Touba wér, di sant sëñ Basiru, Serigne Mountakha Bassirou, sëñ Basiru moom sëñ Touba, di wax ne bis bi kat bisu mbégte la. Di jàllale sama nuyoo rek ci turu daayira Matlabul Fawzeyni Touba Badi Dieng, di sant sëñ Mor Sall kenn sëñ Touba moom mi nga xamante ni moo taxawal bis bi ak mboolem ñu ko àndal rek, di wax ni lépp luñ ci def rek yàlla nañ ci am ngërëmal sëñ Touba, ndax dëgg-dëgg tawféex mooy dëgg-dëgg liggéeyal sëñ Touba. Kon lépp luñ ci def rek wala lu yëngu ko ci, yàlla nañ ci am ngërëmal sëñ Touba. Di ñaanal sëñ Mor Sall kennal sëñ Touba, fi mu bëgg a eggale liggéey bi yàlla na ko fa eggale mboolem ñu ko àndal ci barke sëñ Touba, te Yàlla yàggal ko fi, yàggal fi mboolem waajuram ci barke sëñ Touba. Di am cant bu wér a wér nag sëñ Alla.
Ci journée xasida bi sëñ Mor Sall bi.
Waaw, sant rek, xanaa sant rek, sant rek. Moom journée xasida bi moom fi mu toll nii suñu xol dafa fees dell ba mën noo wax moom, waaye sant rek. Moom ku nekk Sëñ Tuubaa daal moom doo ko rëcc. Gën a góorgóorlu xasida yi, gën a góorgóorlu xasida yi, te jaamu Yàlla bañ koo booleeg dara, liggéey Sëñ Tuubaa bañ koo booleeg dara. Waaw, loolu rek moo fi des. Góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax, maanaam jéem a sagal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom sago na ba pare, waaye ñu gën a ñu nekk ci lim santaane rek. Waaw, gën a góorgóorlu rek, Yàlla baax na. Sëñ Mor moom day jàmbaar, wax dëgg Yàlla, bisam moom wax dëgg Yàlla am na yaqin ak yaakaar gu wér ni Sëñ Tuubaa ñëw na fi. Xaw ma yàgg na fi, xaw ma yàggu fi, waaye ñëw na fi. Wóor na Sëñ Saaliw. Baax na, jërëjëf.
Bi yow la ni laaj lan nga xam ci tey ci bis bi tey journée xasida bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen di ziar bu baax a baax, di amate kontaan teg mbégte bu baax a baax rek ci journée bi. Di wax ne wax dëgg Yàlla macha Allah, xol yëpp sedd na, kontaan nañ lool. Di ñaanal nag suñu rakk ju baax ji di Mor Sall, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ba li mu yéene ci bis bi yëpp mu am ci lu kawe njortam, moom mboolem kum ko àndal, soppe yeeg xarit yeeg mbokk yeeg ñëpp ak taalibe yi.
Ñun daal kontaan nañ ci lool ci bis bi, macha Allah. Te nag di ko wax ni ko day yokku rek ca kaw ca kanam ci lu baax incha.
Salaamaaleykum. Kon su ko defee ñun ñoo ngi taxaw ak soxna Mambar. Soxna Mambar nag ku ko xam xamee ko ci Mor Sall, wax dëgg yàlla. Waaw, kon nag soxna si dañ lay laaj tey lan nga xam ci bis bi tey jii, ci bisu xasida Mor Sall bi.
Macha Allah, sëñ Moussa ñu ngi lay ziyaare, ñu Yàlla Ndiaye ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax Ndiaye, di sant lool bis bi kay moom sant rek, santati sax laay wax, ndax sëñ Mor moom kenn la ci ñun, ndax ba mu taxawalee bisub Sëriñ Touba bi ba tey daanaka moom lépp suñu loxo la ko teg. Ñu koy ñaanal bu baax a baax tawféex nag, yokku ba yëg ko, ndax ñun moom amuñu lu may Sëriñ Touba, suñu lépp suñu yitte yëpp Sëriñ Touba la. Ñu ngi ziyaare ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan yokkute bu baax a baax képp ku fi taxaw suñu boroom dëgëral la, kàttanal la ba li ñuy liggéeyal Sëriñ Touba suñu boroom dëgëral ñu ci bu baax a baax a baax ban gën cee gis suñu bopp, gën cee yëg suñu bopp, ndax ñun Sëriñ Touba rek lañu am. Ànd ko Sëriñ Mor Sall nag, macha Allah nag, di ziyaare ñëpp nag, di ñaanal ñëpp jàmm ak waa Ahlu Café ñu ngi fii ci biir. Bépp programme bu ñu am rek ñu ànd koog yéen, liggéey liggéey bi liggéey bu rafet. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ lool.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbooloo mi. Waaw, ko bu ko defee nag kii ñu taxawal mooy sëñ Maam Ngóor, ñu gën koo xam ci kër gi, muy waaju baax. Waaw, kon su ko defee ñu bantroo sëñ Maam Ngóor. Sëñ Maam Ngóor, yow lan nga xam tey ci bis bi, ci journée xasida tey jii?
Xanaa daal kontaan rek, tey ñaan suñu borom mu defal nu ci xéewal yaatu, ndax lii kat biñ koy tàmbali yaakaaroon woon dina dem ba yegg si fii, waaye tey moom wax dëgg yàlla am nañ ak kontaan lool. Kon ñu ngi ñaan ki ko fi taxawal tam yàlla na suñu borom dëgëral ko, dooli koy xéewal yaatu ba mu gën a man lopp lii. Ginnaaw ba loolu jàllet ñi ngi sant suñu papa bu baax, ndax kenn du moom, moom it ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Tey ñaanal tamit suñu yaay tamit suñu borom yàggal ko fi ba mu fekkee njariñu xale yi te dara bañ ko ci ump. Noo nga koy ñaanal baax a baax. Waa kër gi sant na leen bu baax, ndax bii lii biñ ko waajee ba tey ñoo ngi ci nekk leen lu ñu dugg ci ngir lu jëmmal bis bi. Kon ñoom itam amuñu seen fay, ñu ngi leen di ñaanal daal lu man ren bu déwénee yal nan man lu ko ëpp ci barke Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima. Kon ñu ngi waajee foofu suñu kàddu.